Sëñ bi, maa ngi lay nuyu naan la laay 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 Maxtaar.
Laay Maxtaar, ñu ngi lay fay bu baax, macha Allah.
Ñu daal di lay bàyyi nga présenté wu rek.
Maa ngi tudd Imam Abdourahmane Thiaw Laye. Je suis le secrétaire général de la fédération des Daïra Layène du Sénégal. Ba pare maa ngi bokk commission scientifique. Ba pare commission animation, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu zikr ak tudd Yàlla fii ci mbir mi, man maa seen secrétaire général.
Waaw. Tey xalifa bi toog, premier appel am moo nekk nii. Tey yéen naka ngeen dundee loolu?
Dégguma la bu baax, soxna.
Xalifa bi toog, premier appel am moo nekk nii, ñu toog 2 at tamit appel amul. Tey appel bi am, ñu tuddee ko ndaw yi. Lan ngeen dundee loolu?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga ñun dañuy wax ne lépp lu am Yàlla, nu mu demee rek Yàlla. Ñàkk appel bi dogalu suñu borom la. Premier appel pour xalif général bi Yàlla la, parce que magam moo fi nekkoon, maamam tuddoon ko muy Seydina Abdoulaye, mu nekkoon fi. Gis ngeen présentation yi ñu fi def, li ñu fi def ni yëpp liggéeyam. Yàlla dogal nag mu dem comme ni ay waajuram demee, ay magam demee ni. Yàlla dogal rakkam koo xam ne moo ko yaral boppam di Seyd Mouhamadou Makhtar nekk xalif général. Continuité la, ku fi toog rek bàyyi laay nga. Donc ñuy sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla woyofalal ko yanam te Yàlla may ko tawfiq. Mais di xam ne ñun nangu dogalu Yàlla mooy suñu credo, parce que nag bu kenn fàtte ne ñun kër gi laa ilaha illallah, tawhidul ilahi mooy suñu lépp. Te xam nga dañuy faral di wax, Yàlla dafa wax ci alquran mu ne ala bi zikrillahi tatmainul qulub. Xam nga xol yi ñu ngi dalee ci turu Yàlla, moo leen di dundal, ci la ñuy amee équilibre, ci la ñuy amee dal. Yonent bi mu wax ne ala inna fil jasadi mudgha, am na ci biir jëmm ji benn tomb, iza saluhat, bu sellee, saluhatil jasadu kulla, léppay sell, waaye bu yàqoo rek léppay yàqu, wa iza fasadat fasadatil jasadu kulla. Xol boobu nag comme zikrullaahi lay dunde, xam nga kon alqalbu zakir, xol bii tudd Yàlla du mën lu dul neex, du mën lu dul dal, du mën lu dul am ay leer. Loolu moo tax ahlu laa ilaha illallah foo leen gisee seen mandarga mooy dal, foo leen gisee seen mandarga discipline la, mais foo leen gisee seen mandarga jaamu Yàlla la, nangu dogalu Yàlla. Seen mandarga ouverture la, lëkkoo ak jullit ñëpp, échanger ak jullit ñëpp. Yéen a ko seedeel seen bopp. Gis ngeen bu ñu yëkkee hymne national yi, ñëpp lépp lu waay di wax ci diine rek dañuy ànd ak yow ci loolu. Loo gëm ci diine ci lu baax rek ànd nañu gëm loolu. Waaye terewul nag kii tëdd fii borom taax mii mooy xayru xalxulaay, moom la Yàlla yónni.
Borom taax bi moom la Yàlla yónni, wax ngeen ko, da ngeen koo codé nag, ndax mën a woon démb, mën a woon tey.
Waaw.
Di ngi nee nañ loolu pour mu leer daal ci tënk gu gàtt nag.
Pour mu leer, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam ma nekkoon Màkka woote ba am fa 63 ans la Yàlla jël ñu dugal ko biir suuf, mu wax ana akramu inda rabbi bi an akuna fi xabri aksaru min salaasati ayaamin, ñii ne aksaru min yawmayni, ñii ne du 2 fan, du 3 fan, mais 2 fan la. Am naa dayoo sama boroom, dayoo sama boroom, may nekk ci biir bàmmeel lu ëpp 3 fan. Ñu ne déedéet, du 3 fan, 2 fan la. Boo demee ci rimaax bu Cheikh Omar Fouti, boo demee ci suñu maam Cheikh Ahmad Tijani, boo demee ci Cheikhul Khadim, ñëpp dinañ la ko wax. Moom moo ko waxal boppam. Ndax dégg nga wax bi? Donc xam nga dañu wax ne Seydina Mouhamed mooy Abdou Latif. Da ngeen di wax ne Latif égal 129. Pour nga am 129, il faut nga jël 66 yi mu dund fi pour C 63 pour nga am 129. Mu ngi noonu ci benn wàll. Alxuraanu Yàlla la, Yàlla moo ko wax ci alxuraan. Boo demee suuratul juma, Yàlla dafa wax ne man maa la yónni ci xeet wii, ñii nga àndal ñii, mais ainsi qu'à d'autres qui ne les ont pas encore rejoints. Wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim zalika fadlullahi yutihi man yashaa. Loolu Yàlla moo ko wax ci alxuraan. Kuy jàng suuratul juma di nga ko wax. Aaya bi ba mu wàccee, Bilal, Salman al Farisi dafa ñëw ci yonent bi, yonent bi taxaw jël loxoom teg ko ci kawam, mu ne law kaanati imaanu ala suraya, mu ne bu fekkoon ne imaan ngëm Yàlla dem na ba ci constellation bu ñuy wax Suraya, La yanaalahu rajulun min haulaa'i, dana ko indiwaat benn góor ci góor Yàlla yii, ci gaa yi. Te Salman ñëpp xam nañ ne nit ku ñuul la woon. Loolu nag Yàlla moo ko dogal.
Waaw, Yàlla moo dogal lool. Fii jeexalee ci yow rek mooy njàng mi yaa ko jiite. Façon wu jàngin bi, comme bu ñuy jàng ni yëkkati loxo bi aj ko ajjiwaat ko, loolu lan lay signifier?
Non, dañuy jaayu. Xam nga turu Yàlla dafa neex, turu Yàlla dafa neex. Il faut que boo koy wax mu matérialiser wu sa yaram bi yëpp. Booy wax turu Yàlla, turu Yàlla ka koy wax daal la mu saf daal ko ko macc moo ko xam. Gis nga nit dina tudd Yàlla laa ilaha illallah, jékki-jékki mu yuuxu. Xam nga soxna si, xam nga taf sa loxo yuuxu ci kaw, xam nga neexul. Yàlla rek ko mën. Te ñun ay nit lañu comme n'importe qui. Ah, dañu am ay aspiration, am yu ñuy bëgg, am yu ñuy bañ. Mais boo gisee ñu taxaw tax suñu ñëpp yëkkati laa ilaha illallah ca kaw, yool ba ca nekk la. Ah, te suñu boroom dafa wax Seyduna Muhammad mu wax ne képp koo xam ne da ngay wax laa ilaha illallah, nga yëkkati ko ca kaw, nga guddal ko, boole ci di neexal sa baat, Yàlla day jël sa diwaanu bàkkaar baal la ci 4000. Loolu neex na de, Yàlla nañu ko Yàlla boole ñun ñëpp.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup.